Balaa may commencer histoire bi, yow mi nga xam ni ku bees nga ci chaîne bi, demal nga seetaan partie 1 bi soo bëggee gën a comprendre histoire bi. Moo nekk noonu ci kaw fi ma teg souris bi. Léegi nag mën naa yeggale histoire bi. Monsieur Konan di directeur école bi adopté woon Bira. Mu defoon ko comme doomam, bëggoon ko lool. Yóbbu ko ci këram, jox ko néeg bu baax. Mu nekkoon kër gi nga xam ne ngande woon na, rafetoon na. Kër gi nga xam ne moom ak mag ji Buuna moom lañu yàggoon di rêve, yàggoon ko bëggal seeni waajur. Monsieur Konan daan ko jëndal ay livre. Mu nekkoon geste bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci àddunam. Loolu taxoon Bira amoon mbégte lool ci famille am bu bees boobu. Monsieur Konan lijjanti woon ko ay papier am, teg ci yóbbu ko ci biir école am, tëbal ko ay classe yu baree bari. Mu nekkoon Maximisa, daan ko expliquer ay exercice am, wante tamit daan ko jàppale bu baax ci ay devoir am. Ñoom ñaar ñu juboo woon, meloon ni ay mag ak raq yu dëggu. Léegi nag dañuy arriéraat 3 at ci ginnaaw. Waxtu yooyu Bira bindoon na mag ji message ne ko maa ngi dem. Mu waxoon ko ne ko bëgguma laa gisati ci sama àdduna. Buuna message boobu mu liiroon taxoon mu amoon naqaru xol, teg ci mu metti ko woon lool. Mu toogoon ci suuf ci wetu station bi di ko mettitlu. Ay rongoñam nekkoon di tuuru, bari woon lool, mu doon jooy jooy yu mettee metti. Wante tamit mu doon xalaat ci li ko ay waajuram daan dénk. Ñu ko daan wax naan ko dañoo bëgg nga jàppale sa raq, ndaxte moom mooy ki nga bokk ak. Dama bëgg bu leen mësa réeroo, ngeen doon ay nit yu jege, ay xarit, di jàppalante bu baax a baax. Ba mu xalaatee loolu ba pare, Buuna jekki-jekki jóg taxaw, fomp ay rongoñam ne Bira, instant yi mënuma laa wër, ndaxte Côte d'Ivoire dafa yaatu. Kon instant yi toogaay amatul, ndaxte il faut que ma liggéey am alal gu bëree bari, seet la ba gis la, indiwaat la ci sama wet. Buuna nekkoon di dox ci mbedd mi di xalaat raq ji. Kanamam triste woon lool, mu nekkoon di ko ñaanal jàmm. Teg ci moom it mu nekkoon di wër fa la war a dal. Buuna doon dox ci lu toll ci 4 waxtu di wër. Ci la gisee benn cantine bu yàqu, ñu defoon fa mbalit gu bëree bari. Ba mu ñëwee ba foofu, nekkul woon sax di noppalu. Mu tàmbalee woon di génnee mbalit mi, defar bërëb boobu ba mu set wecc, jëlaat mbalit moomu sànni ko fu sore sori. Xaalis bi mu yoroon, mu dem jënd ci ay tuuti matériel, fer à souder, fil étain ak i tuuti bagage. Comme que instant yi ñu toll noonu amul woon courant, mu nekkoon di am lim doon defar. Fer à souder bi mu ko doon jafal ci benn fourneau. Buuna jël tempsam, concentré wu di defar. Ba nga xamee ni ay timis yooyu mi ngi waaj a jot, lim doon defar noonu pare. Mu nekkoon benn solaire bu ndaw, solaire bi nga xam ni dina mën a am courant ci kiosque bi mu dëkkoon. Ba mu defaree installation yi ba pare, defaraat réglage yi ba lépp mat, nga xam ni waxtu yooyu ay guddi yooyu jot na. Ba mu taalee contact bi, foofu noonu leeroon naññi. Lampe bu nekkoon ci biti mi ngi doon joxe normal, bu nekkoon ci biir it mi ngi leeroon naññi. Ba mu paree li mu doon def noonu, mu dugg ci biir, lekk ba suur, fay lampe bi, dem tëdd ji nelaw. Ba nga xamee ni ay fajar yooyu noonu jot na, Buuna waxtu yooyu fekkoon na mu jóg bu yàgg. Moom ak rakk ji Bira dañoo xawoon na ndiroo dundin, wante moom saay su yeewoo da daan dem ci mbalit yi, doon xool ay matériel yu yàqu. Su daan gis machine électronique wala yu mel noonu, Buuna da daan am mbégte lool, tee ko bokk ko bu baax a baax, doon wax ci xelam naan waa town fii lan moo tax ñu mën a yàq lii? Su doon dëkk ba la, indil nañ ma ko di ma ko defarloo. Mu daan for ci mbalit yooyu ay ventilo yu yàqu, télé yu yàqu, ay moteuru frigo, ay climatiseur ak yeneen ak yeneen. Ba nga xamee ni am na ci dëkk boobu di Yamoussoukro benn semaine dong, kiosque bi mu nekkoon tàmbale woon di fees. Pourtant noonu la fonkee woon matériel yim daan for. Saay si daan yegsi ci bërëbam boobu mu daan fanaan, nga xam ni foofu mooy këram, mooy léppam, da daan toog ci biti, jël tempsam fomp matériel yooyu, fomp ko, dind microbe yi ba mu set wecc. Su paree ba weer ko ba mu wow, mu koy doog a dugal ci biir néeg bi. Fi mu doon fanaan noonu demoon ba nga xam ni su daan tëdd da daan banqu, ndax rek bari ay matériel. Buuna nit ñi dañ koo xeeboon, ndax rek yére yu tilim yim doon sol ak saako bi mu doon yore. Ñenn ñi soxlawuñu woon laaj ko turam, buujumaan bi lañ ko doon woowee. Ñi ci des suñ ko daan seen fu sori dañ ko daan xajal. Même su daan xeeñul dara sax dañ daan fattu seen bakkan. Wante moom dafa gëmoon boppam, faalewul woon nit ñi, bàyyiwu leen woon sax xel. Te lim daan def noonu nëbbatu wu ci woon. Pourtant nit ku bari kersa la woon, wante waxtu yooyu kersa dañoon na ci moom. Instant yooyu noonu lenn rek la gisoon, muy Réaliser li nga xam ni moom mooy ay rêvam. Teg si mu gëmoon ni loolu bés dina ñëw dina am. Moom Buuba lekk sonalu ko woon. Benn yoon la daan lekk ci bés bi. Mu daan jënd mburu bu mag def ci lu diis. Su lekkee ba pare jël saakuwam génn dem uti ji ay matériel. Ba nga xamee ne xaalis bi mu yore woon mi ngi tàmbale woon di jeex. Moom lim daan dépensé ci dundam bariwul woon. Wante parfois lim daan jënd ci ay matériel dafa xawoon a cher. Loolu taxoon xaalis bi mu dencoon wàññeeku woon bu baax a baax. Loolu taxoon benn suba mu xëyoon ne day dem uti ji liggéey. Moom bëggul woon def liggéey yi nga xam ne dafa metti comme maneebar wala yëkkati ay saaku yu diis ak yeneen yu mel noonu. Ndaxte nit ku ndaw la woon, amul woon doole. Ba pare saay su wàccee dafa bëgg di yeggale ay bricolage am. Mu doon dem ci ay techniciens yuy réparer ay matériel électrique. Doon leen expliquer naan leen mën na defar ay matériel yu yàqu. Ñenn ñi dañ ko daan ree naan ko doxal foowi ji. Ñi ci des xeeb ko, foog ni waxul dëgg ndax li mu nekk xale. Loolu taxoon fépp fu mu daan dem ñu ko doon dàq. Mu nekkoon di ko defee noonu ci lu toll ci benn weer di ut liggéey, wante amul woon. Am na ñi nga xam ne dañ ko daan proposer pour mu doon apprenti, wante moom da daan bañ ndaxte xamoon na ni ñoom gënuñu ko woon a ay. Mu amoon benn bés Buuna doon wër liggéey ci dëkk bi ba sonn, amu ko woon. Mu nekkoon di dox ci mbedd mi di xalaat, xiifoon lool, tàmbale woon di découragé. Ci la gisee benn magasin buy jaay ay matériel électronique yu bees tàkk. Mu ni day dugg foofu pour ut liggéey. Même su dee day bale menace, raxas foofu ba mu set, bëgg na. Moom lenn rek la doon gis muy am xaalis pour mu mën a am li muy dundee. Wante ba mu duggee ci biir ba wax li mu soxla, borom place bi daf ko dàqoon ci biti ndax yére yu tilim yi mu soloon. Teg si ne ko soo fi tegaatee sa tànk di nga am ay problème. Buuna xawoon a sori place bi, toogoon ci suuf, kanamam triste woon lool. Ay rongoñ yu ndaw tàmbale woon di génn ci bët yi. Teg si mu xiifoon xiif gu méttee métti. Mu amoon benn waay bu ñëw ba ci moom, soloon benn capuche. Kanam gi nëbbatu woon. Waa ji jox ko benn sandwich bu fees dell ak ay bagage. Wante Buuba avant mu koy sant, waa ji demoon na yoonam. Moom mi ngi doon lekk ndaxte dafa xiifoon, wante mi ngi jaaxle woon lool. Ndaxte waa jooju du benn yoon boobu rekk la ko joxoon lekk. Buuba xàmmee woon ko bu baax a baax, wante mënul woon a gis kanam gi. Mu demoon sax bay wax naan: "Est-ce que kii du sama ange gardien, maanaam malaaka bi nga xam ni moo koy aar?" Ba nga xamee ni lekk na ba pare, Buuba toogoon di xalaat. Mu nekkoon di xalaat solution, wante amu ko woon. Si noonu mu gis ñaari jigéen yi nga xam ni ci place bi lañu jóge woon. Ñu nekkoon di dox di waxtaan. Buuna jékki-jékki jóg topp seen ginnaaw wante di leen déglu. Mu amoon mbégte lool ndaxte waxtu yooyu amoon na solution. Mu fompoon ay rongoñam, tàmbale woon di muñ di ree. Doon wax ci xelam naan: "Lan moo tax xalaatuma woon lii bu yàgg?" Soxna yu jóge woon ci place boobu ñi ngi doon wax naan: "Ñii seen bagage yi dañoo cher trop te dara baaxu ci." Ci la ko beneen soxna si tontuwee ne ko: "Keroog ba ma demee ci dëkk bu ñuy wax ko suuf, jëndoon naa fa benn fer à passer bi nga xam ne occasion la. Baax na te tamit yàgg na ak man. Lan moo tax occasion yi gën a baax matériel yu bees yi, te li ci gën a neex ñoo gën a yomb? Li ma ko amee woon foofu, su ma ko doon jëndee fii double bi lay doon." Lii ni mel la Buuba déggoon, taxoon mu amoon mbégte lool. Mu doon wax ci xelam naan: "Matériel yi nekkoon foofu yépp lay defar jaayaat ko." Buuba doon dox yàqamte yegg, teg ci doon wax ci xelam naan: "Lii nii dinaa ci xar sama tànku tubéy. Bu boobaa dinaa régler sama problème mu dund, wante tamit dinaa mën a tàmbale samay projet." Ba nga xamee ne teg nañ ci ay benn waxtu yooyu, nga xam ni Buuba dafa doxoon ba tànk yi pënd, moo tilimoon ba kenn xamul woon lim doon nuroog. Ba mu yegsee, avant muy dugg ci biir kiosque bi, ci la jëlee satale bi mu yoroon, raxas ay tànkam ak ay loxoom, sëlmu ba set, doog a dugg ci biir. Moom nekkul woon sax di noppaloog yooyu noonu. Mu tàmbale woon di génnee rajo yu yàqu yi, fer à passer, ay montre yu mag ak bépp matériel bi nga xam ne foroon na ko te mu yàqu. Mu tàmbale woon di leen fomp, wante tamit jëloon tempsam di leen defar. Ba nga xamee ne teg nañ ci ay 5 waxtu yooyu, yim doon defar noonu mu amoon yu ci pare woon. Mu jëlaat tempsam fompoon leen ba ñu set wecci. Buuba jël saaku bu mu daan dugal ay matériel yim daan for, xar ko ci digg bi, lal ko ci trottoir bi ci wetu tali bi. Jël matériel yi nga xam ne defaroon na ko ba pare, ranger ko foofu. Mu delluwaat ci kioskom bi doon seen lim doon jaay, teg ci doon yeggale defar yeneen matériel yi. Bañ ci tegaate ay benn waxtu ak tuuti simili yooyu, Buuba gisoon premier client am. Client bi ba mu ñëwee nuyoo, doon wax: "Ana kuy jaay fii?" Mu amoon mbégte lool te sax gisul woon xaalis. Boobu client bi mi ngi soxla woon montre bi mu tegoon foofu.
Mi ngi setoon wecc, rafet ba pare di dox normal. Ba ko Buuba waxee premier prix, client bi nekkul woon sax di waxaale ndaxte xamoon na dëgg-dëgg lim doon jar. Ci la ko joxee xaalis bi, jël montre bi dem yoonam. Buuba amoon mbégte lool, gëmeewu ko woon. Mu kontaanoon lool ba ay rongoñam doon génn. Ci la demee ci boutique bi jënd ji lekk. Mu dem toog ci buntu kiosque bi doon lekk, amoon mbégte lool. Teg ci di muñ di ree rek. Ba ci di jàll, Buuba business bi mu doon def noonu doxoon lool. Mu ci doon gañe xaalis gu xawoon a takku. Ba nga xamee ni 2 at jàll na, nga xam ne Buuba mi ngi amoon 18 ans, maanaam 18 at, mu toxal kiosque bi mu yore woon, yóbboon ko ci benn magasin bu xawoon a mag. Mu tàmbale woon di yor xaalis, luwe woon benn néegam bu simple, daan fa noppalu. Magasin bi doxoon lool, mu fa daan jaay ay matériel occasion, teg ci daan defaraale ay machines yu yàqu. Turam nekkoon lu siiw ci dëkk boobu di Yamoussoukro. Képp ku daan am ay matériel yu yàqu, moom nga daan xalaat. Teg ci daanul dem ci mbedd mi di fori ji ay bagage. Mu amoon benn oto bi nga xam ne chaque jour mi ngi ci tali bi, daan ko jëndal matériel yu yàqu yi ci prix yu néew. Su yegsee mu defar lépp jaay ko. Moom lu ci bari su daan toog ci néeg bu mu luwe woon, kanamam da daan triste loolu. Mu daan xalaat raqam Bira, doon wax ci xelam naan ci lan la nekk, fan la ko jant bi tiim, est-ce que mi ngi lekk wala mi ngi naan. Moom amoon na bés yi nga xam ne daf ko doon seet ci dëkk bi ba sonn, wante gisu ko woon. Mu namoon ko lool, wante tamit pare woon def lépp pour moom. Bira ci côtéem, moom mi ngi doon dund ci jàmm ak salaam, amoon lim doon rêvé lépp, doon benn doomu milliardaire bu amoon alal. Teg ci baayam jooju adopté ko, bëggoon ko lool. Moom it xelam daanul jóge ci magam jooju di Buuna. Ba pare lim doon gën a rëccu ci àdduna mooy numéro magam bi mu supprimé woon ci téléphone am. Bira parfois da daan ñëw ci dëkk boobu di Yamoussoukro, nekk di seet mag ji ba sonn, wante daanu ko gis. Moom waxtu yooyu lenn rek moo doon rêvam, muy gisanteeg magam jooju di Buuna, jégalu ko, teg ci présenté ko baayam ji ko adopté, wante tamit présenté ko raqam jooju ñuy wax Misa. Buuna magasin bi mu yoroon noonu mu gënoon koo yaatal, luwe waale benn këru entier bi nga xam ne kenn dëkku fa woon. Teg ci tàmbale woon di defar projet boobu mu doon rêvé. Mu defaroon benn solaire bi nga xam ne jëloon na kër gi yépp, defaroon même réglage yi mu defaroon ca këram. Courant bi ñëw, kër gi tàkk, leer nàññi. Waxtu yooyu mu waroon a kontaan, wante dafa toogoon jaaxle woon lool di xalaat. Moom li ko jaaxaloon mooy seen kër googu lan moo taxoon mu tàkk. Mu doon wax ci xelam naan su dul solaire bi kon lan la war a doon. Buuba xamoon na bu yàgg ni tàq-tàq boobu du solaire bi moo ko waraloon. Li ko waraloon kay ci biir la nekkoon wala ci côté yooyu. Mu nekkoon di xalaat lu ne, wante xamul woon exactement lan la woon. Bési di jàll, Buuba nekkoon ci projet wu solaire am yi. Mu tàmbale woon di proposer waa dëkk boobu ay solaire am, daan dem ci ay kër di leen présenter ay solaire am, daan dem ci ay entreprise di leen proposer mbir yooyu. Mu nekkoon nit ku mën marketing, mën a wax. Buuba amoon ay clients yu baree bari yu ko fay xaalis pour mu defaral leen. Loolu taxoon xaalisam yokkoon, mu amoon alal lool. Moom ba mu amee 20 at amoon na këru boppam. Mu nekkoon kër gu ngande, gu yaatu, gu luxe, gu rafet. Amoon ko ci digg capital bi, ci borom xaalis yi fu ñu nekkoon. Mu taxawaloon ay entreprise yu baree bari, teg ci yoroon ay magasin yu baree bari, doon def import export. Mu amoon benn bés Buuba nekkoon ci jardin wam ci wetu piscine bi di sieste. Ci la amee benn gardien bu ñëw ba ci moom ne ko: "Monsieur, am na ku lay seet." Buuba tontu ko ne ko bàyyi ko mu yegsi. Ba waa ji yegsee, automatiquement Buuba xàmmee woon na ko, ndaxte mi ngi soloon benn yére capuche bu verte ak tubéy bu verte. Waa ji ñëw nuyu ko ci yar ak teggin, taxaw. Buuba otal ko benn chaise ne ko toogal. Teg ci mu wax ko ne ko: "Yow, xàmmee naa la. Ba ma yorulee dara lu ci bari, yaa daan ñëw di ma jox lu ma lekk. Teg ci matériel électronique yu bari yaa ko daan indi ci sama wetu kiosque ba. Est-ce que mën naa xam yow yaay kan at kan moo la sant nga may aar? Wante balaa ma lay tontu, xamal ni maa ngi lay sant bu baax a baax, ndaxte su dul woon yow sama àdduna dina gën a tar. Lu nekk xalaat naa ko ci yow. Dama foogoon ni benn ange gardien nga. Ba ma gënee nekk xale, dama foogoon ni samay waajur ñoo la yónni woon ci man pour nga may aar. Wante ni ma toll nii, xam naa ni du loolu, beneen raison la, te bëgg naa xam lan moo tax." Ba nga xamee ni Buuna daaneel na lim doon wax ba pare, waa ji simi woon capuche bi mu nëbbee woon kanam gi. Kanamam amoon ay cicatrices laq-laq.
Buuna ba mu ko gisee mu amoon kum koy jox, wante xamul woon kanati la. Si la ko waa ji waxee ne ko: "Peut-être fàtte nga ma, wante man xam naa ki nga doon, ndaxte ci sama kanam nga juddoo. Sa bisu ngénte maa ngi woon ci xew bi. Te tamit ba ñu nekkee village defandoo nañ ay business yu bëree bëri. Te tamit su ma daan ñëw town danga ma daan yóbbante, ma la daan jëndal ay matériel." Buuna xooloon ko lu yàgg yàgg, jekki-jekki ne. Buuna xooloon ko lu yàgg, jekki-jekki jàpp loxoom, seere ko bu baax, ne ko: "Tamzo, yow la?" Waa ji yëngal bopp bi, def ko signe waaw. Tamzo moomu dëkkoon ci village bi Buuna nekkoon. Mu nekkoon fa benn jeune bu sérieux, jàmbaar, mënoon a liggéey. Village bi yëpp joxoon ko cër ndax jàmbaar gi mu jàmbaaroon. Moom foo ko daan fekk mi ngi ci oto mu xaalis te xeebul woon dara. Daan nekk ci tool yi di bay. Waa village bi problème buñ daan am moom lañ daan woo mu gérer leen ko. Mu leen daan rayal ay bëye, xar wala ginaar. Ñu ko daan yónnee fu ne. Mu nekkoon nit ku sawaroon lool. Buuna tee ay loxoom, wax ko ne ko: "Lan moo la dal? Lan moo tax sa yaram bi yàqu nii?" Tamzo tontu ko ne ko: "Ba seen kër gi nekk village di tàkk, maa ngi woon côté yooyu doon am li ma doon liggéey, jege woon ko lool. Si la ma fa fekkaale laq sama yaram bi yépp." Buuna ba mu déggee loolu ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Mu nekkoon di jégalu waa ji, teg si doon ko wax naan ko: "Xam naa ni li ma lay bëgg a wax nii dooma gëm, wante quand même dinaa la ko wax. Bés boobu solaire bi ma doon monte noonu du moom moo taaloon kër gi." Wante Buuna li ko waa ji tontu woon mu jaaxaloon ko lool, ba mu sax bàyyi loxoom defoon tekk di xalaat. Tamzo mi ngi ko tontu woon ne ko: "Xam naa loolu. Comme li ma la ko waxee woon rek, bés boobu maa ngi ci côté yooyu. Comme li ma la ko waxee woon rek, bés boobu maa ngi woon ci côté yooyu. Bés boobu nit ñu taaloon seen kër gi, dil bu ñu defoon yépp xam naa ko, ndaxte maa doon yenu barigo essence yi indi ko foofu." Buuba ba mu déggee loolu ay rongañam doon gën di tuuru. Teg si doon wax waa ji naan ko: "Lan moo tax nga def lii ni mel? Yow nit ku baax nga woon, amaloo woon ak kenn problème. Lan la la sama ay waajur defoon?" Waa ji moom it ay rongoñam tàmbale woon du tuuru, mu tontu ko ne ko: "Bés bi nga xam ne waroon nga taal sa solaire bi, ci suba si avant tàq-tàq gi di am, dafa amoon benn waay bu ñëw ba ci sama biir kër ne ma dafa soxla ku ko liggéeyal. Mu fayoon ma xaalis gu baree bari, ne ma ay barigo essence la bëgg a dugal ci seen biir kër. Ñu ni ma ñoom ñoo leen ko jàppale pour solaire bi gën a am doole. Man it ma jël xaalis biñ ma fay, foog ni li may def noonu lu baax la. Loolu taxoon teguma ci baat ne dinaa def liggéey boobu, ndaxte yow it bés yooyu danga sonnoon ci waa dëkk bi, nga amal leen woon njariñ. Ba pare li nga bëggoon a def noonu ñun ñëpp sunu arrangement la woon. Man it ma doon wax naan dama leen di jàppale ci seen côté." Buuna nekkoon di ko déglu, concentré woon lool. Waa ji doon yeggale waxam ne ko: "Ba nga xamee ni ay timis mi ngi waaj a jot, ci la ma waa ji woowee téléphone ne ma jot na. Ma soloon sama benn tubéyu blouson ak benn t-shirt, dem jublu ci liggéey bi. Pourtant ba may dugal barigo yooyu ci biir kër gi, romb naa leen ba nuyu leen. Yaag sa raq ngeen nuyu ma, fay ma. Teg ci ngeen nekkoon ci seen liggéey, concentré wu ci woon. Ba ma ñëwee ba ci biir, ma gis sa papa, expliqué ko lépp. Mu wax ma ne ma pour ma dugal barigo yépp ci waañ wi. Mu ne ma instant yooyu noonu amul lenn lu fay tàq. Ba sax am na yenn barigo yi nga xam ni moom moo ma ko doon jàppale di ko dugal ci biir." Buuna ba ko Tamzo doon expliqué histoire bi, ba mu yegsee ci baayam, ay rongañam nekkoon di tuuru, bari woon lool. Tamzo doon yeggale wax ne: "Ba mu desee ñaari barigo lañ ma woone ma teg ko ci ginnaaw kër gi. Ba nga xamee ni pare naa ci loolu, ma bëggoon a ñëw xool li nga doon liggéey. Waa ji woowaat ma téléphone ne ma: est-ce que mën naa xam fan nga dugal barigo yi? Ma wax ko ne ko paa bi nee na ma ma dugal ko ci waañ bi, du am danger. Waa ji ne ma waañ bi côté ban la nekkee. Waxtu yooyu sama xel mi ngi doon ñaaw. Wante ba ma waxee ne ma daa am ay techniciens yum fa bëggoon a yónni pour ñu ñëw natt li war a dem ci solaire bi, ci laa koy doog a wóoluwee wax ko fi mu ne. Avant may couper téléphone bi, mu waxaat ma ne ma: est-ce que mën nga ma vérifier barigo yi ne essence moo ci ne? Ci laa ko waxee ne ko amul benn problème. Ba ma ubbee barigo bi di ko xool ci téléphone bi, ci laa déggee ci suuf am keneen ku doon wax naan nañ ko éliminer ndaxte li mu xam ci ñun dafa commencé bari. Après ci laa xoolee woon benn côté bi, mu amoon benn gaz bu tege woon foofu. Ni may tourner di xool grand bi fa tegoon gaz boobu di dem, Doon ko jéem a topp. Si laa déggee ku tiire benn balu pistolet. Ba mu laalee gaz bi ba explosé, tuuti ci essence këpp ci sama kaw. Si laa doon bërëngoo ci suuf di fay tàq-tàq gi. Maa ngi yeewu woon ci hôpital bañ ci tegaate ay 2 fan yooyu. Si lay doog a xamee ni li la dal noonu yépp ku monté la woon. Te sa deewu ñaari waajur yi amoon naa ci part de responsabilité. Ba ma wéree, loolu taxoon ma leen daan topp fépp foo leen daan mënti jëm. Comme que maa taxoon seen ñaari waajur génn àdduna. Ci laa waxee ci bés boobu ne bés ni ki tey, lépp lu ma mënti liggéey yéena ma ci ëppale. Ma leen doon topp yow ak sa raq fépp foo leen mënti jëm. Doon def lépp lu ma mën pour aar leen. Teg ci doon xeeb lépp lu ma daan mënti def. Buuna waxtu yooyu mi ngi doon jooy jooy yu mettee metti. Mu doon jooy ay waajuram. Wante tamit doon jooy Tamzo mi nga xam ni dafa dundoon lu metti. Waa ji ci côté moom mi ngi foogoon ni Buuna su paree da koy dàq ci biti. Mu rusoon loolu, wàcce ay bëtam ci suuf, teg ci di jooyaale. Buuna jekki-jekki teewaat loxoom, seere ko bu baax, ne ko: "Neexul ba neexul, histoire bi yëpp yow yaa ci gën a sonn. Wante am na lu ma la bëgg a laaj. Lan moo tax teeloo ma ko wax nga bàyyi ba waxtu wi? Ak lan moo tax ñooñu noonu bëggoon rey sama ay waajur?" Tamzo ne ko: "Dama bëggoon a bàyyi ba nga gën a nekk mag, wante tamit dama bëggoon a bàyyi ba nga gën a am doole. Te tamit instant yooyu noonu ma la doon gis ci mbedd mi, mënoo woon ci sa bopp dara. Te gaay yooyu noonu seen waajur defu leen dara. Yow mii lañu bëggoon a faat, ndaxte li nga naroon a defar ci dëkk bi arrangé wu leen woon. Ñoom ñoo nekk di gérer courant wu dëkk ba. Loolu sax après ba ma defee samay recherche laa koy doog a xam." Buuba ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool, wante tamit meroon torop. Mu teewoon loxo waa jooju di ko sant bu baax a baax, teg ci mu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti. Mu toog ci lu ëpp ci 30 simili jàkkaarloog waa jooju di xalaat, noppi woon def tekk, waxul woon dara. Après ci la jekki-jekkee wax ko ne ko: "Ci sa biir wax maa ngi lay dégg nga naan dang ñu doon topp, man ak sama raq Bira. Est-ce que xam nga fi mu nekk?" Tamzo yëngal bopp bi def ko siiñu waaw. Mu wax ko ne ko benn waay bu am xaalis bu ñuy wax ko naan moo ko adopté. Waa jooju noonu nekk benn directeur école bu mag a mag, école bi nga xam ne ay borom xaalis rek ñoo fay jàngee. Teg ci mu moomal ko boppam. Buuna ba mu déggee loolu mu amoon mbégte lool ci raq ji. Doon wax naan Yàlla nangu na ay ñaanam. Ba nga xamee ne ay semaines yu bari paase na, Buuna demoon police porte plainte pour policiers yi def enquête xool ñu rey ay waajuram. Mu pare woon ci ay côté avocat am. Amoon témoin bi nga xam ne fekkee woon na lépp, muy Tamzo. Teg ci mu demoon ci village bi mu juddoo pour accomplir ay rêvam. Mu yóbbaale woon ay camion solaire yu mag a mag yi mu defaral boppam. Yóbbaale ay technicien am yu bari. Buuna ba mu yegsee foofu, waa dëkk bi dañ ko doon xool, wante bàyyi ñu ko woon xel, ndaxte xàmmeewuñu ko woon. Alal gu bari gi mu amoon taxoon mu soppeeku. Mu daan sol ay costume yu ñu taaye yu rafet. Ba mu ñëwee proposé ay solaire am, chef de quartier bi tegu ci baat. Gaayam yi mu àndaloon tàmbale woon di def installation yi. Waxtu yooyu kenn mënul woon a saboter plan am, ndaxte dafa amoon sécurité yu doy. Teg ci ñëwam foofu dafa bettoon ñëpp. Mbedd mi yépp mu defoon fa ay poto lampe solaire. Ba nga xamee ni ay 2 fan yooyu jàll na, liggéey yiñ doon def foofu noonu yépp pare. Ñu bàyyi woon ba ay guddi ñuy doog a taal solaire yi. Dëkk bi leeroon na ñi ñu meloon ni ku nekk ci bëccëg. Ñi dëkkoon ci village bi ñëpp génn, amoon mbégte lool. Ñëpp ñëwoon ci Buuna, tee loxoom di ko sant bu baax a baax. Buuna taxawoon ci diggi penc bi, tee micro, wax ne: "Maa ngi gis ne yéen ak may sant rekk, wante dafa mel ni daa am benn affaire bi ngeen fàtte. Li ma def nii tey dama ko yàggoon di rêver depuis ba ma nekkee xale. Te tamit maa leen digoon ni dinaa leen defaral ay solaire ba dëkk bi yépp kenn du manqué ti courant, teg ci ngeen koy jëfandikoo te doo leen fay dara. Di leen xamal ni li ma leen digoon rek laa leen defaral. Bëggoon naa sama yaay ak sama papa fekkee bés bi, wante lii la Yàlla dogal." Buuna ba mu waxee loolu ba pare, mu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti. Ba nga xamee ni wax na loolu ba pare, waa magu village bi yépp ku ci nekk di xoolante. Ñenn ñi doon wax naan kii Buuna la, ñi ci des naan xamoon naa ni moom la. Buuna doon dox ci seen biir. Waa dëkk bi ku ci nekk ci ñoom di ko jàpp, teg ci di ko jégalu. Mu leen doon wax naan leen: "Jégal naa leen yéen ñépp." Buuna ba nga xamee ni def na fa 6 fan ci village boobu, nga xam ni bés boobu la waroon a ñibbi capital ba.
Mu nekkoon di tàggu dëkkandoo yi naan leen ngoon lay dem. Si noonu ay oto policier yu bari gaare ci côté boobu. Waa village bi ñëpp génnoon di xool li xew noonu. Policier yooyu duggoon ci benn kër bu gënoon a rafet ci village bi. Ñu jàppoon fa ci lu toll ci juróom benn waay. Mënate leen dugal leen ci oto yi dem seen yoon. Ba nga xamee ni ay 2 fan yooyu jàll na, nga xam ni waxtu yooyu Buuna mi ngi woon ca këram, mu toogoon ci saalam di noppalu. Ci la déggee ci teleem bi ñu rayoon ay waajuram yépp tëj nañ leen. Ñu setaloon deram. Moom ba mu déggee information boobu ay rongoñam tàmbale woon di génn. Rongoñ yooyu nekkoon ay rongoñu justice. Mu doon jooy wante mi ngi amoon mbégte. Ba ñu xëyee ci suba si, Buuna mu amoon ku ko seetsi woon. Ki ko seetsi woon noonu nekkoon ki mu yàggoon a wër ci dëkk bi, nekkoon raqam jooju ñuy wax Bira. Ba mu gisee raq ji ci saa si la ko xàmmee woon. Mu ñëw ba ci moom song ko seere woon ko bu baax a baax. Ñoom ñaar ñu yàggoon lool ci lëngante gi ñu lëngante woon, ndaxte ay at yu bare ngi ni gisante wuñu woon. Ku ci nekk di wax sa morom frère war naa la ba sonn gisuma la. Teg ci nekkoon di jooy jooy yu mettee metti. Bira présenté wale ko Misa mi nga xam ni mooy raqam bu jigéen bi. Nga xam ni ñoom ñaar seen lëngante biñ doon def noonu yàgg ci lool. Moom Misa mi ngi ci doon jooy te yoonam nekku ci woon. Ñoom ñett ñu toogoon ci salle bi tàmbale woon di waxtaan. Ku ci nekk ci ñoom di nettali sa morom seeni jaar-jaar. Teg ci di waxtaan ñoom ñett di reetaan ca kaw a kaw. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn semaine yooyu, bés boobu nekkoon benn dimanche. Buuna nga xam ni bés boobu liggéeyul woon, mu dem seeti ji raq ji fi mu dëkk. Ba mu duggee ci biir ba wàcc ci otoom, mu jàkkaarloog monsieur Konan di directeur bi, muy waa ji nga xam ni moom moo adopté woon raqam jooju. Moom it mu doon doog a jóge voyage di doog a yegsi ci kër gi. Ba mu gisee Buuna di ñëw mu waaxantu gàttandu ko, di muñ di ree jox ko ñaari loxoom nuyu ko di yëngal loxoom. Ci noonu Bira génn moom it gis baay ji ne ko, papa kañ nga yegsi? Mu gisaale nim doon nuyoo mag ji ci la waxee ne, papa est-ce que mën naa xam fan nga xamee kii? Monsieur Konan tontu ko ne ko kii ñëpp a ko xam. Moom mooy premier nit ku ñuul bu indi solaire ci réew mi. Mu nekk nit ku siiw bari ay entreprise. Te li ma gën a neex ci moom li ma am nii tey yépp moom moo ko liggéeyal boppam. Monsieur Konan naan ko fils vraiment jàmbaar nga, kontaan naa ci yow. Mu waxaale ko ne ko est-ce que mën naa xam lan ngay def fii? Buuna doon xool paa bi di muñ di ree. Bira tontul Buuna ne, papa kii mooy sama mag bi ma bokkal ndey ak baay bi ma la doon wax. Monsieur Konan ba mu déggee loolu mu bàyyi valise bi mu yoroon mu daanu. Teg ci mu lëng Buuna doon wax naan, sama doom bi ma doon wër at yi nii yépp Yàlla def na ni gis naa ko tey. Buuna ba mu déggee lii ni mel mu seere woon ko bu baax a baax tàmbale woon di jooy. Teg ci ay rongoñam bari woon lool. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti simili yooyu. Famille bi nekkoon au complet, maanaam famille bi matoon sëkk. Monsieur Konan ak doomam Misa ak ñaari doomam yi nga xam ne daf leen adopté woon di muy Bira ak Buuna. Ñoom ñeent ñu toogoon ci salle bi di waxtaan. Ku ci nekk ci ñoom amoon mbégte lool. Tamzo mi nga xam ne moo doon aar Buuna ak Bira, mu doon liggéeyee ci entreprise Buuna yi doon fa directeur. Mu amoon kër gu baax ak otoom bu rafet. Doon profito ci li nga xam ne moo desoon ci àddunaam. Salaam gaay, ziar naa leen bu wér a wér. Di leen ñaan ngeen aimé vidéo bi, partagé ko su dee neex na leen. Ngeen commenté wax seen xalaat ci histoire bi. Di leen laaj ban genre histoire ngeen bëgg ma def ko bii di ñëw. Ma di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon incha allah.